Waa Jamra. Limite ultimatum la ñu jox nguur gi.
Non, man moom déglootuma leen, parce que ba may wax ak ñoom dégluwuñu ma. Man damaa wax ak ñoom ba sonn, dégluwuñu ma. Ba mai 2024, mai 2024 bi Mélenchon ñëwee, le lendemain, xam nga coow li dafa judduwaatoon fan yooyu. Voilà, man ci laa génnee, ma ne leen pour lu jëm ci criminalisation homosexualité, lu jëm ci àtte li xew 2021 ba 2024, ñuy woowee xaw ma émeute yeeg martyr yeeg nangam, oui, maanaam ñaar yi nguur gi fekk Ousmane mu nga ca, ñaar yi du réglé wu. Li kay wax naa leen ko bu yàgg. Ñu nekk fi naan non, ay dafe lañ ko yóbbul, nee na nangam dinañ ko nii, dinañ ko ñu dem fa si yàgg. Non si waaw, parce que dañoo neex nag. Ay dafe nee na loi doo projet de loi doo ko xëy rek dugal ko noonu, da nga koy dafa laaj njàngat, njàngat mu xóot ci diggante bi. Kon loi yi dugg yëpp, kon jàngatuñ leen. Boobu rek a laaj jàngat. Man ban loi lañ mës a dugal assemblée te njàngatuñ ko njàngat mu xóot? Léegi lu tax bii rek la njàngat mi moom war a xóot ba mel ni teen te tëw a pare?
War a dem 2 ans.
Ci tappale yu ñu nekk mooy que dañoo jëloon mbir mi def ko guerre contre Macky Sall. Macky Sall dem na, pare na ci. Mosu leen a ñor, mosu leen a intéressé, politique rek moo leen taxoon a jóg. Bi ñu politiquee ba am lu ñu bëgg, pare nañ ci. Leneen la ca laxasu yëpp nag, kenn mënee su ko wax ci télé, mais li wër te wóor na Sénégalais yi xam ne waxoon naa ko 17 mai 2024 laa ko njëkk a wax. Maa ngi koy waxaat tey. Tey la lan? Xaaral ma xoolaat date bi. 12 janvier 2026. Fekk nguur gi Ousmane a ngi ci biir nguur gi, du moom mooy jël li nga xam ne moom mooy loi bi yóbbu ko assemblée di ko criminaliser.
Ousmane nag lay dégg de, na la défier nag.
Waaw, na ko def.
Criminaliser yëpp nag.
Te xoolal, criminaliser dafa sori, xam nga day laaj ay analyse. Na jénn mu wax en français que l'État sénégalais va criminaliser l'homosexualité.
Mais selon toi, pourquoi ça devrait être un énigme de criminaliser l'homosexualité, étant donné que sur 165 députés, ñoom ñooy majoritaires yi et ñoom loolu dafa bokkoon ci seen ay promesses électorales? Maintenant, venir proposer la loi et puis passer à autre chose, pourquoi ça devrait bloquer autant?
Waaw, yow ni nga koy waxee nii mu simple ci yow, parce que yow amoo dara lu la tënk, tu es libre.
C'est vrai.
Moo tax nga koy wax mu simple nii ci yow. C'est tellement simple su fekkee tu es libre, amoo dara lu la tënk. Mais nañu defaat tuuti historique bi. Ñii bi ñu jëlee nguur gi, avant ñuy jël nguur gi, Yewwi Askan Wi dafa gagné mairie Ziguinchor. Invité ba fa njëkk a ñëw kan la?
Kuñ koy jiiñ?
Homosexualité, koo xamante ne nii daf koy wër di ko daganal ci dëkk yi. Waaw, bañ ca paree ñu jël nguur gi, kañ njëkk a invité palais kan la? Koo xamante ne nii c'est le Belge, non, non pas le Belge, le Luxembourgeois bi nga xamante ne nii ci àdduna bi moom loolu dong lay wër di ci dox. Kañ ca toftal kan la?
Information wàcc na.
Xaaral ba pare. Kañ ca toftal kan la? Mélenchon bi nga xamante ne nii ca Union européenne moo fa xeex ba ñu daganal ko fa. Lañ ca toftal dalal ko suñu université. Waaye ñii lëkkaloog ñi nga xam ne ñoo ko xeex ci àdduna bi ba ñu daganal ko, ñooñ dinañ ko xeex ñu bañ koo daganal seen réew.
Ñoo ci information.
C'est paradoxal. Mamadou.
Dañ ma balance benn info nii, dinaa ko vérifier. Waaw, mais Farba ak kii nee nañ libre sous contrôle judiciaire.
Farba et Tahirou Sarr.
Farba et Tahirou Sarr bàyyi nañ leen sous contrôle judiciaire.
Il faut dire que la femme de Madiambal aussi et son fils ont été libérés.
Moom li waa keroog ca match Sénégal bi ñëpp dinañ génn. Yow waxoon naa la ko, yaa koy topp.
Décembre nga ñu ko waxoon.
Ca mi-temps.
Nee li ñëpp dinañ génn incha Allah.
Li nga ma waxoon yëpp.
Léegi xam nga.
Mais en parallèle, il faut retenir aussi que Abdou Karim Gueye moom teg nañ ko loxo.
Pourquoi? Parce que da doon jàppale way laago yi ñu jàpp
yi ñu doon déguerpir week-end bi, moom la demoon di leen jàppale. Certainement dinañ ci am yeneen i xibaar fii ak
C'est vrai que Farba tey la ñu waroon wax, tey la ñu waroon kii si moom.
Dañ leen bàyyi.
Alhamdulilah.
Yàlla na ci Moustapha Diop topp.
Amiin waay, ak Maodo Malick.
Yàlla na Maodo Malick Mbaye topp ci.
Amiin waay, ne ñoom ñëpp nañ génn waay.
Ak kan ku fa des ak ñoom ñëpp.
Ñoom ñëpp.
Moom kaddu ko.
Xam nga.
Baye Gora Gueye, maa ngi koy nuyu, sama papa ju baax yàlla na fi yàgg te ànd ak wér.
Sans bracelet électronique, parce qu'il faut dire qu'il l'avait refusé.
Refusé de
Moom daf ko refusé woon. Farba nag vrai gaynde la.
Ouais.
Vraiment, vraiment.
Yëf yi nag fii lay xoyam xoyamee en direct, en exclusivité.
C'est ça, être digne Fofana. Quand on n'a rien à se reprocher.
Oui.
Boo deful defoo rek.
Defoo quoi.
Gis nga mbirum góor jigéen. Dañ ci war a baalu ak Macky Sall.
Bu baax.
Xam nga bu ñu waxantee dëgg rek, Macky tooñ nañ ko ci, campagne nañ ko ci, yàq ci deram, deru njabootam, te dara du ci dëgg nag, lépp ay tappale la kese moom moo ko lal.
Macky na mu formelee sax ak mbirum góor jigéen ñi, ñoom ñii doon wax criminalisation góor jigéen, ñoom formé luñ ci loolu. Beneen bi daf lay won combien les gens sont malhonnêtes dans ce pays, parce que yow munoo ne wéy mbirum góor jigéen nangam ak nangam, Macky Sall taxaw fii mu leer nañ ne mbirum góor jigéen kenn du ko daganal ci réew mi tànk maa ngi fi. Yéen ngeen ne loolu doyu leen. La preuve sax, après wax nañ ko, ñoom nee nañ moom li leen ci kii yoon rek mooy discours électoraliste kese la woon. Ñoom la leen te intéressé woon politique kese la, ñu yàq deru Macky Sall pour gagner ko ci législative yi. Mais loolu moom mooy lan? Ba pare yéen ñii nga xam ne nag yéen a gàddu woon takk yi seeni rajo fu ne sonal nit ñeeg woy Macky Sall day daganal góor jigéen, day daganal góor jigéen. Au moins moom courage ba mu am, yéen amoo leen courage boobu noonu. Et mieux, yéen la ngeen def moo gën a yées, moo gën a doy waar. Ba léegi nii la ngeen diggoon sénégalais ci mbir moomu defoo leen ko. Parce que pourquoi? Yéen a ko xam, mais nit ñi xam nañ ne carrément que yéen la ngeen doon wax Macky Sall démb ak bërki démb kon nekkul dëgg ci yéen. Au moins moom damu taxawee wax ko, yéen ba léegi nii amul ko ci formel, amul ko ci taxaw, kenn nangu ci
Wax ju leer kañ feek maa ngi fi du fi amee. Wax mënta gën a leer loolu.
Waaw.
Wax mënta gën a leer loolu.
Ngeen dem ci kilifa diine yi, dem ci leneen ak leneen, parce que boobu wax li ci ëpp te moom mooy dëgg, mbirum politique képp la. Mais xamoon ngeen ne loolu du dëgg. Macky Sall musul daganal góor jigéen ci réew mi. Mais tey jii nii nag mi ngi nii, falu ngeen, la ngeen war a no def defoo leen ko. Sénégalais yéen ci topp boobu ba léegi mënoo leen ko def. Ana li gën a yomb? Def proposition de loi. Bu amee ñu ko def, ngeen jël stand by ko. Buñ leen waxee nañ leen ci jëm, buggoo leen ci àddu. Waa léegi pourquoi kon la Anta wax mais duñ ko def? Parce que yéen lu ñu bëgg mënoo leen ko def. Criminaliser leen góor jigéen, yéen ñu ci jiitu, wër fépp, crier sous tous les toits du monde ne mbirum góor jigéen moom kenn du ko daganal ci réew mi, nangam ak nangam, Macky Sall moo ko fi bëgg a daganal. Waaye yéen ngeen falu am majorité 130 députés, weer bu dee ngeen encaissé suñuy 1 million 300, 200 000 francs indemnité de logement, 300 litres de carburant ak ay yeneen mbaquus ak yeneen ak yeneen yu ci topp, di séddalante ay groupe parlementaire ay millions. Mais ñu ne leen léegi lii nga xam ne nii mënuñu ko nangu ci réew mi, suñu diine nanguwu ko, benn diine nanguwu ko, taxaw leen ci wax ci ngeen leen doon ci taxawa. Loolu moom mooy, autrement dit, vous cautionnez mbir mi. Te loolu moom mooy problème, parce que boo leen defoon loi mu leer nañ, noir sur blanc, ngeen ne mbirum góor jigéen kenn du ko nangu ci réew mi, su boobaa wax ji tey dootul amati sens. Mais ànd sàmm jikko yeeg ñoom seen yëpp, li leen indi lii moom mooy lañ doon dox ak lañ ca nekkoon, mbirum tappale képp moom moo ci nekkoon. Parce que bu fekkoon ne mbirum dëgg la, loolu noonu ñu ko doon woote, mais xam nga ne fii nii ñun ñëpp dégg nañ Macky Sall ne góor jigéen kenn du ko daganal ci réew mi. Mais teewul dañoo taxawal seen sàmm am di jikko yi xaw ma lan la ca ëpp en toile de fond, c'était de la politique. Léegi nag l'histoire moo leen di rattraper. Et pour lu tax ñu génn nii, c'est parce que ñin ñee leen topp ne leen da ngeen di wax ci mbirum góor jigéen bi.
Foo leen ci toll, foo leen ci toll, oui.
Foo leen ci toll, yéen waa am sàmm jikko yi, nit ñi ñoo leen ci sonal. Mais bu du woon loolu, sàmm jikko yi ci boppam moom tasoon na. Ku nekk demoon na yoonam.
Demoon na yoonam, c'est vrai.
Toogoon nañ jàpp seen ñàmbur, kenn déggatu leen. Il a fallu que ñu
Ñaari nit, ñaari nit rek ci daan dégg après.
Non, dama leen Il a fallu que ñu acculer leen pour sàmm jikko yi doog a génn, parce que xam nañ ne la ñu def ca jamonoy Macky Sall du dëgg, du yoon.
Ñaari nit képp.
Moo tax tey nit ñi topp leen tamit ni tama di leen tëggee boor bu dee pour ne leen ne mbirum góor jigéen bii na ngeen ci wax ci réew mi. Et la preuve dëgg la, combien de fois ci tës nañuy wax mbirum, man daanaka tës du ma toog 2 fan yoo xamante ne nii mbirum góor jigéen ñëw.
Du am, dëgg la.
Bu dul góor ak góor, jigéen ak jigéen la. Et plus grave encore, wax ji moom mooy suñuy doom, ay xale yu ndaw ñoo nekk ci mbirum góor jigéen bi. Kon donc
Et léegi doo xàmmee sax profil yi, parce que y a du tout.
Mais y a du tout. Jigéen ñi ca jigéen ña, góor ñi ca góor ñi, jigéen ak góor ji jaxasoo. Bërki démb fii nii ak tiktokeuse, bërkaat démb keneen, ainsi de suite. Chaque jour mbirum góor jigéen day ñëw ci réew mi. Daganal leen ko, yéen ñi takkoon seeni rajo di ko xeexee Macky Sall, nga ne duñ ko daganal. Kon kay cela veut dire qu'il y a anguille sous roche.
Am na lu ñu waxul de.
Loo leen ci dolli?
Il faut ñuy juste, il faut bu ñuy ut dara ñu koy ut ak dëgg. Bu ñuy ut dara nañ koy ut ak dëgg, nañ koy ut ak.
Bañ a yàq deru nit ñi.
ci Jaar yoon, mais bañ a yàq deru nit.
Surtout ça, surtout.
Mais suñu politiciens yi dañoo mën loolu, dañuy jël nit yàqate kaay yàqate ci loo xam ne du dëgg, dara dekk ci lu dul mbirum tàppale kese. Pourquoi? Parce que pour jaxase la ak askan wi, pour que dañoo bëgg a falu.
On se rappelle que Ànd Sàmm Jikko Yi tout de même bataille bu rude la ñu doon la ñu entamé woon ca yooyu la jamono ak xëy na régime bi fi nekkoon, parce que dañu jàppoon ne ñoom ay complices lañu.